Baax na daal. Na daal. Na daal.
Asalaamaaleykum mbokki Sunugal 24, di am mbégte bu baax saa su nekk di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne béggalante la. Émission bi di Pello ak Sista Eva, kenn ku nekk ak ca la nga mënti nekk, jàppal ne bu fekkee yaa ngi béggal askan wi, sa tànk ngi ci biir émission bi, ndaxte émission béggalante la, kaf ak ree, waaye namanti ko. Ba tax tey ma seet si suñu papa Alé Dieng, doon nit boo xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté Sénégal, xam nañ ko, àdduna war wërngal képp xam na ko. Te itam ñuy am mbégte bu baax ñëw def déplacement ànd ak équipe bu Sunugal 24 seet si ko ngir fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, waaye itam ñi nga xam ne ñoo koy béggee gën a xamaat dëgg-dëgg kan mooy Alé Dieng. Waaye dama koy bàyyi kàddu gi mu nuyoo, nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24. Papa Alé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar waa Sunugal 24 yëpp, di leen bëggee, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di si ziar réew mi, di kontaan ci Sénégal yëpp, en commençant par ma famille, sama yaay, sama papa, mes amis qui sont derrière, mon staff, mon manager d'ici et de France. Donc voilà, je serre la main à tout le monde et je fais un big up à tout le monde. Yéen may wax Papa Alé sax, maa ngi lay ziar. Ndeysaan, xam naa ni respect rek, mais li ma la magee sax bariwul, mais maa ngi lay ziar baax, yow tamit tànta. Ok.
Kon émission bi dar naa
Parce que da nga ma fay bëgg a màggat, da nga ma fay bëgg a màggatal. Gisoo fi benn béjjaaw bëgg ma feex Papa Alé, maa bañ.
D'accord, léegi garaawul.
Ok.
Wax maam kon.
Waaw.
Ay ca ñoo ko gisandoo, mu nekk nit boo xam ne yaakaar naa ne émission bi tey warul yomb. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko namoon, mi ngi nii toog jàkkaarloo ak ñun, ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan. Waxtaan nag mënuñu ko commencé te xamuñu kan mooy diw. Yaakaar naa ne comme ni ma wax sànq ci sama njaal benn wax, nekkatul ku ñuy présenté, waaye da ciy baax des fois ñu fàttaliku kan mooy Alé Mboup.
Waaw, kan mooy Alé Dieng? Waaw, c'est normal, Alé Mboup sama frère la moom, di ndaanaan bu mag. Alé Dieng, de façon beaucoup plus succincte, ci lu gàtt rek, Alé Dieng artiste la, dafa juddu doon taaw ci yaayam, doon taaw ci baayam. Yàlla dogal mu doon silmaxa. Benn bi mu juddoo, Yàlla def mu juddu ci famille géwél. Xanaa fii kuñ fi nit ki ne laam mooy sa tànta, wax day jeex. Di ngay dégg chaque fois waali naan maa Ndeela Ndeela Njaay dee moroon borom jaam ñi. Ci sama famille papa, ku xamoon Mor Samb jàngkat, ci famille boobu lañ bokk. Donc voilà quoi, nga juddu ci way, màgg ci, def INEFJA, mooy Institut national d'éducation et de formation des jeunes aveugles de Thiès. Yaakaar naa foofu maak Ablaye Mbaye ñoo fa nekkandoo woon. Bi ñu jugee ci loolu, dem ba benn instant, way bi joxatuñ dara. Je te le fais rek de manière succincte quoi, de manière bref. Donc bi ñu jógee ci loolu, dem ba troisième, on a arrêté pour se consacrer carrément à la musique. Donc foofu la ñu jugee, ñëw def Oscar, gagné ko, nekk lauréat Oscar. Je salue en passant grand Aziz Samb, il a beaucoup participé pour ci sama carrière, moom ak Lamine Faye ak Omar Dia ak Farba Ndiaye, doomu góor gi Ndiaye. Ba dara dul dara, sono loolu naa leen lool ci réew mi. Ma banque sax dem leen 400, 500. Donc jaar naa Oscar, jaar de manière succincte, jaar amoon na fi benn festival bu fi amoon boobu, j'avais 7 ans, ma dem aussi nekk fa finaliste. Am na benn concours bu mag bu nga xam ni ndeysaan soxna Rama Thiam ba tey ci laa ko jàppee ba tey, ba mu doon defal benn produit jamono yi 100 000 xaalis la. Bi ma amee 5 ans, concours boobu maa ko gagné. Donc ba 2004 ci laa génne sama album Maquillage, nit ñëpp nag xam kan mooy Alé Dieng. Donc de manière succincte daal, Alé Dieng daal benn Benn seen xaritu Baay Faal la, seen xaritu taalibe la bu ñàkk solo.
Macha Allah, nga wax wax bu am solo boo xam ne tey jii war na mën a tax nit ñi gën a ubbi seen i gët pour xam ne milieu bi milieu ñëpp la. Que ça soit handicap boo mënti am, am nga ci place. Il suffit juste que nga gëm sa bopp, xam aussi lan nga ci bëgg. Ci handicap boobu la ñuy wax tey jii. En tant que artiste, nga am benn handicap boo xam ne tey jii bëggoon nañu xam ndaka ngay dundee ak handicap bi ci milieu bi.
Ah, je me dis que c'est pas évident parce que li ma sam benn xarit naan ma: "Alé Dieng, bàyyi lu ñëw rek nga wax ko ba mu ni train, loolu baaxul, kenn du ko def." Mais des fois je dis que c'est pas évident d'être handicapé au Sénégal et de pouvoir faire de la musique. Wax naa ci, waxati ci, waxati ci, bëggatuma ci woon sax wax quoi. Je me dis Amadou Meriem, li ñu am Mali, balaa ñuy siiw fenn, seen gouvernement daan def par exemple comme fii le 4 avril wala le 31 décembre wala concert bu ñu am bu nga xam ne du officiel la, dañ leen di jël fay leen cachet yu baax, parce que xam nañ ni ñii par rapport à benn Yoro Ndiaye, comme yab naa Yoro Ndiaye wala yab naa Pape Fall, par rapport à benn Yoro Ndiaye wala par rapport à benn Pape et Cheikh, ñii bu ñu deful musique amuñ leen. Donc dañ leen di jël fay leen lu am solo, ñi ñëw defal leen soirée bi. Artistes yi am na ñoo xam dañ lay xeeb, te boo moytu sax yaa leen gën, gënuñu la, ndax du ñu def loo deful, duñ dem foo demul, mënuñu loo mënul. Modestie à part. Ñaareel bi mooy jàppale bi dafa des, parce que par exemple dama lay jox sama exemple. Man par exemple léegi dama labellisé wu depuis un an, moo tax sax ma génne sama deuxième album fii ak saa ay jamono.
Dinañ ci ñëw.
Mais bu ñu demee ba tubaab gis ma fenn may produire, excusez-moi, parce que depuis 5 ans maa ngi def ay soirée dans les boîtes de nuit. Bu ñu demee ba tubaab di ma gis, di wër, di ma wër, di xool man maay kan pour produire ma, te label Sénégal yi nekk fi, kon Sénégal war nañ xoolaat seen bopp. Te muy man, muy Pape Niang, muy Maam Kumba, muy keneen ak keneen ñi fi nekk, dañu talentueux, dañu mën lu ñuy def. Mais nag sëñ Fallou da doon wax naan ku mën amu fi, ku ñu dimbali moo fi am. Il faut ñi fi nekk yor ay label di fàttaliku ni ñii c'est des personnes handicapées, dañoo laaj pour ñu jàppale leen. Je parle jàppale dans le sens positif, mooy discrimination positive. Donc bu ñu demee ba un manager, un quelqu'un qui est tubaab, qui vient voir tes images sur Facebook et essayer d'appeler son conseiller ou bien son assistant ici, de le dire: déniche-moi ce type parce qu'il a un talent et qu'il mise sur moi, ça veut dire que au Sénégal, moi je dis qu'il n'y a pas d'espoir pour les artistes handicapés au Sénégal. Bu fekkee ni ñun ñi fi nekk nii jéemuñoo góorgóorlu tuuti, instauré ay studio, def naa ko, maa ngi koy defar, Zipxa mi ngi koy defar. Bu fekkee ni jéemuñu ko, ça va être compliqué pour les personnes handicapées yi nekk fi, c'est très difficile.
Lan moo waraloon nga toog benn laps de temps kenn gisatu la fenn? Da nga doon liggéeyaat wala amatul woon moyen, comme ni nga ko waxee ci côté label beeg yooyu?
Waaw, ñaar moo ko waral rek. Pour résumer la, ñaar moo ko waral. Benn bi, sànq wax naa la ci commencement la, man maay sama taawu yaay, di sama taawu baay. Dépense daf maa war, courant war ma, ndox war ma. Tey bu ma génnoon am benn 200 000 francs, sama ndey laaj ma ko, ñu ne ma génneel single pour xewaat, wallahi azim ma jël ko jox ko sama ndey, mu def ko dépense, moo ma ko gënal. Damay wax chaque fois naan buy na Yàlla naree guddal sama fan te amaluma ko benn njariñ sama yaay, Yàlla na Yàlla gàttal sama fan man, te li ma naroon a am ci àdduna lépp mu jox ko sama ndey. Man tey musique bi bu ma ci yóbboon sama yaay Màkka, tabaxal ko ci kër, jëndal ko oto, man damay bàyyi, parce que c'est ma famille, ñoom ñoo tax may liggéey. Donc loolu exemple la. Donc bi ma defee album mu am 5 ans, label bu dul fii labelu jinne dem naa gis la, parce que woykat di nga am foo xam ne boo fa tolloo sa bopp day bëri li ci nekk, da nga koy bëgg a génne. Mais foo dem ñaan la tey suba ak tey suba ëllëg, tey suba ëllëg.
Léegi lu waral tey suba ëllëg boobu? Parce que handicap nga wala?
Bon, je sais pas. Je sais pas franchement.
Xam nga, man nag du ma bëgg a dugg ci yenn affaires yi, mais daal lenn xam naa ko, xam naa ne moom du talent moo tax ñu ne ma tey suba ëllëg. Xëy na peut-être am na lu ñuy seet loo xam ne gisaguñ ko ci man wala dara, et je ne leur blâme pas là-dessus. Donc ci diggante bi, Nder woo ma, ñu ma dama bëgg nga ñëw di ma defal ay chœur. Ma ne ko y a pas de souci, man damay liggéey, dama yor yaay, dama yor papa, boo ma dee fay damay ñëw liggéeyal la. Jàppal naa fi Nder kër salaam, des fois dafay soxla woo ma, fay ma, ma dem jàppal ko ak keneen ak keneen, parce que musique mooy sama gagne-pain par rapport ak yow Eva. Tey jii yow bu la neexee nga bàyyi jour, bàyyi lii ngay def nii, dem defi commerce wala nga def leneen, mais man dama bàyyi jàng bi pour musique. Donc bu ma woyul aw ma leneen, je n'ai que la musique. Bi ma wooyee, ma ne ko amul benn problème, ma dem di ko jàppale. Moom itam dama koy remercier au passage, moom ak Baba Maal. Ils ont été les premiers grands musiciens au Sénégal jël benn artiste handicapé dugal ko ci seen biir. Baba Maal bi mu koy def boobu sax la gënoon a graaw, parce que booba c'était dans les années 60. Booba boo nee, excusez-moi du terme, boo nee gumba, ñu ne gumba sax lu mu laal baaxul. Léegi ba tey sax nit ñi am nañ complexe gumba, mais léegi changé na. Mais booba boo nee non-voyant, ñu ne non-voyant lu mu dugg sax baaxul. Baba Maal osé jël Mansour Seck, buy dem voyage sax boo waxee mun la Mansour sama ginnaaw lay nekk, parce que bu ma gisul Mansour sama ginnaaw du ma am dara. Donc Baba Maal, man xaw ma ko personnellement, mais dama koy remercier pour loolu mu defal Mansour Seck ak li mu daan defal Ablaye Mbaye.
Aïcha, ñu ñëw ci sa diggante ak Alioune Mbaye.
Waaw.
Parce que Voilà.
Nder aussi. Loolu aussi daf ko def.
Gisoon Nder, comme ni nga ko waxee, yaa koy këral, dalay gis ci ginnaawam. Bëgg naa nga indi ñu ay détails ci sa diggante ak Nder. Est-ce que mu ngi lay jàppale?
Waaw, man je me dis que ni famille Setsima Group maa ngi foofu ba tey. Ci famille Setsima Group laa bokk. Man Setsima Group kenn mënu ma fa génnee. Nder ma ko moom mënu ma caa génnee, actionnaire laa fa, lu ma neex laa fay def. Mais dadi rek dina am fooy tollu ci sa àdduna aussi, am say business, yàqul dara. Et il a compris ça, il a bien compris ça. Ñi ngi déggante ci jàmm, ça va, le courant passe très bien. Bañ nañ ko ba sama album bi, Ibou Mbaye mi nga xam ni mooy chef d'orchestre Setsima Group participé na ci morceau yu bari, ma koy remercier au passage.
Ñu gis la tamit yaa ngi waajal benn programme. Programme boobu bëgg naa ñu waxtaan ci. Programme bi, programme lan la, naka lay demee ak lan moo la motiver tey jii ba sa xel programme boobu nekk ci ba nga koy waajal, mu nekk bés bu rëy ba ñëpp di ko waaj?
Waaw, en fait ça fait 5 ans maa ngi koy def. Bi ma ko njëkkee def dama perte, ma ne amul problème, nañ defaat. C'est la cinquième fois ñi koy def, donc c'est annuel. Comme ñun ay handicapé lañ, wala ñu am gêne ci handicapé yi ñu doon. Donc ma ni chaque année journée mondiale des personnes handicapées dama koy célébrer. Ni ma koy célébrer mooy jéem a ci man niveau bi ma ne comme musique laay def, ma jéem ko ci célébrer. Donc concept bi ren incha Allah Villa Cristal lañ koy defee, parce que daaw dama décidé woon ni ren ji bu ñu Yàlla mayee jàmm Grand Théâtre lañ koy yóbbu, parce que war nañ mën a def Grand Théâtre comme ñëpp, feesal ko dell comme ñëpp, wala ñu boog ñu jéem ci suñu kem kàttan ba mu fees, parce que xam nañ circuit bi, xam nañ ni gars yi def ba mu fees te mën nañ ko, am nañ ay nit aussi. Mais comme ak Covid bi, donc gars yi mënuñu, joxewuñu Grand Théâtre, joxewuñu Sorano. Ma ne nag handicapé yi dañ leen di yóbbu fu xam ne high class lay doon. Au passage di ci remercier Delphine ak Babacar Diop ñi ñu ko yombalal. Vraiment yombalal nañ ñu ko lool. Ñu ne leen dañ koy yóbbu Villa Cristal. Villa Cristal bi ni muy demee mooy, par exemple yow Eva, boo jëndee benn carte à 3000 francs prévente, mooy jëndaaleel nga benn carte handicapé bi nga xam ne dafa bëgg a dugaale ci soirée bi. Donc yow mooy yow 1500 la pour yow, 1500 pour moom. Te loolu li tax ñi koy def mooy ñëpp xam nañ ni soirée neexul, am na ay droit yooyu fay, am na luy nekk ci ginnaaw lu xam ne da nga koy booster, musiciens yi koy jouer da nga leen di fay.
Donc sax moo tax ñuy jaay prévente yi pour mën a génn ci loolu. Donc loolu moo tax ñu di ko def. Léegi nag, comme dañ ni Villa Cristal la, dañ koy def format Sorano wala format Grand Théâtre. Mise en place 19 heures, 20 heures, 21 heures, programme bi commencé, 1 heure du matin mu jeex. Di ci woon ak sama xarit yëpp, ñi nga xam ne ñëpp social intéressé na leen: Keba Kanté, Fara Mbay, Jibi Diawo, bés bi sa bés la, Toumani Camara, chargé de mission à la présidence, bés bi sa bés la, Ibra Lay, bés bi sa bés la, ah Rokhaya Diagne, Ndeye Fatou Diagne, Babacar Diouf, borom Sange Jobaas, Pape Mama Fall, borom banlieue bi, mbokku ndey Thiat Seck, nit ku mën social, bis bi sa bés la. Sayar, yow tamit Fall, ndaanaan bu mag boobu le nga xam ne social rek nga koy dégg, bés bi sa bés la. Abbas Diop, bés bi sa bés la. Képp ku nga xam ni social intéressé na la, na nga ñëw nga jàppale ñu ci bis boobu, parce que bëgg nañ incha Allah buñ ci paree, luñ ci am ñu jéem a wut ay affaires yu nga xam ne dañ koy jox personnes handicapées yi en retour. Mooy des fois nga gis kenn ku dara dab, kenn ku handicap dab, mu war a utiliser téléphone comme ñëpp, te du ko mën a utiliser parce que amul moyen yi, nga jëndal ko ci téléphone, montel ko ci logiciel pour mu wax. Wala nga gis ko soxla beeke, nga may ko ay beeke, jëndal ko ko. Wala nga gis ko soxla kaan, nga may ko ay kaan. Donc daal loolu mooy objectif bi, ñëw feetee ndoog ñoom, ñi gis artiste di ci woon ak sama nawle artiste yëpp. Pape Diouf, bis bi sa bis la. Waly, bis bi sa bis la. Baba Maal, bis bi sa bis la. Képp kuy sama nawle artiste, Ndeer moom du ma ko waxaale, yëfam la. Képp kuy sama nawle artiste, bis bi sa bis la. Ñu ñëw, handicapé yi xam ne ñoom affaire bi seen yëf la. Yoro aussi du ma ko limaale parce que c'est mon frère. Demba Gisee moom li ñu bokk man ak moom xam na. Donc ñëpp rek, ku lim di nga jumma, mais di ci woo sama nawle yëpp. Yaakaar naa defal naa lu xam ni war naa mën a xewle man Alé Dieng nga ñëw teew ci.
Aïcha, dafa am question boo xam ne léegi léegi dafa ñëw sama bopp, te itam doon na question boo xam ne jot na pour ñu leeral ko, te comme yow laa mën a laaj, parce que yow laa toogal en tant que handicapé. Ndaka ngeen di def yéen handicap yi ba bind li nga xam ne moom moo di seen ay son? Nan ngeen koy enregistrer? Parce que loolu tamit am na lu ci xaw a lëndëm tuuti sama bopp en tant que nit boo xam ne gisul.
Waa, déjà handicapé day jàng, parce que tey jii, à part man mi def musique, France am na ñoo xam ne ñii c'est des avocats, ñii c'est des profs, ils enseignent dans les universités de France, ñii c'est des, voilà quoi, am na lu ne, c'est des magistrats. Donc comme handicapé day jàng, am na méthode braille, on est instruit. Comme on est instruit, donc téléphone la, da ngay bind, wala bu dee feuille la, nga am grille, am poinçon, da ngay bind. Donc da ngeen ma bett sax, mais bu doon damay indi grille bi ak poinçon bi, bind ci braille, wane ko. Bu dee téléphone la, da ngay taal mu wax, nga cliquer ba ca la muy wax, nga dugg. Comme dégg nga français, nga dem ba foofu, nga mu ma envoyé la message. Nga bu may jël tey ji sa numéro, maa koy jël. Mooy bu ñuy photo tey jii wala leneen, man maa koy defal sam bopp. Loolu njàng la rek, du dara. En fait, Sénégal ñoo xaw a réeree mbir handicapé. Te loolu nag
sa téléphone bi tey mën nga ko utiliser sans kenn di la si dimbali, comme ni ngay composer, ni ngay vocale?
Ah, mais loolu du dara, dama ko fay nii rek ndax dañuy def émission. Mais lu ma ci war a def, man maa koy defal sam bopp. Lu ma ci war a def, man mii man maa koy defal sam bopp. Bu dee WhatsApp, man maa koy defal sam bopp. Bu dee appel, man maa koy defal sam bopp. Bu dee leneen ak leneen ak leneen ak leneen, man mii man maa koy defal sam bopp. Ndax il suffit tout juste nga cliquer ba mu wax la ni la diw la, nga cliquer ci tur bi, mu indil la ko, nga bës, mu woo ko.
Est-ce que am nga logiciel yooyu?
Waaw, am na logiciel bi.
Est-ce que doo ma wan ma mën a xam tamit, xam ne réellement yéen.
Mango mu ngi nii, xam nga di wax. Léegi dafa verrouillé wu nii. Moo ko fayoon nag. Donc
Léegi logiciel yooyu, naka ngeen di am ba naka ngeen di def ba am
Deux doigts pour déverrouiller.
Voilà, déverrouillé nga.
Écran de verrouillage.
Xam nga dana la déverrouillé.
19h. Aucun accès à Internet.
Voilà.
Mes fichiers. Compte. Net. WAP. Facebook.
Facebook, dégg nga.
YT Musique. Galaxy. Galerie. Play Store. Page 1 sur écran éteint. 19h55. YT Musique.
Mu ngi nii, jeex na, lii kese la.
Léegi yow, logiciel bi naka nga def ba am ko?
Écran éteint. Écran de verrouillage.
Waaw, am na ci yoo xam ni day ànd ak téléphone bi, mais après da nga koy jàng, dañ la koy jàngal. Comme par exemple sœuru Ablaye bi mu ñëwee, Ablaye moom heure moom ko sama téléphone yi mun ma yii jeng, yow intellectuel nga, man yii moom bàyyi rek ma yem ci simple yi. Mais Mam Kumba, Mam Kumba ñëpp xam nañu jàngul, jaarul INEFJA, mais man maa ko jàngal.
Recherche de nouveaux messages.
Ah, gis nga, dafa bari wax nag, moo tax ma fayoon ko, day wax rek moom. Gis nga, Mam Kumba man maa ko jàngal, te xam nga Mam Kumba jaarul sax INEFJA, waaye toog naa fii ma jël sama temps, ndax man daf may neex ma gis handicapé mu war a am autonomie. Handicapé bu dee France dafay am autonomie, te yii ay détails la quoi. En fait loolu nag dama leen ciy blâmer yéen médias yi, parce que par exemple war na am émission bu nga xam ni tous les 2 mois wala tous les benn weer ngeen jël benn handicapé, xool ca wàll ma mu nekk wala ci màcc ma mu nekk, ngeen dem xool la muy def.
Parce que ci nit ñi la ñu bokk.
Waaw, mu jar ngeen dem sax def voyage ba France, kay jàngale ci université ba wala ka fay jàngee, ngeen xool na muy jàngee wala ngeen xool liggéey ba muy def, wala ñi nekk fii di liggéey di ràbbu ay bale, ngeen di dugg ci ñoom. Loolu dina tax kumpa gi Sénégalais yi kumpale handicapé mu dañ. Mais lii xam nga ne lii moom amul solo quoi.
Macha Allah.
Njàng la rek.
Am na solo, jàng la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Sunugal 24, le fait que ngeen seetaan ko nii, di ngeen gën a xam kan mooy Alé Dieng, ci yan moyen lay utiliser pour gën a jéem a xool naka lay def subvenir ay besoins, waaye itam gën a mën a am accès ci li nga xam ne moom lay def, mu di wàllu musique. Nit ñi ñoo la namoon, du ñu jeexal benn yoon te mënuñu am li nga xam ne mooy sa voix naturelle, benn acapella boo xam ne bu fekkee mën nga ñu koo defal, béggee say fans yi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Sunugal 24.
Waaw, di wax rek Sénégal que ni ñu ngi waaj a génne benn album international, incha Allah. Bu génnee sur le plan international dans les plateformes, bëgg nañ ko génnee sur le plan national. Et sur ce, je vais m'adresser un tout petit peu en français pour mon manager qui est en France et qui a beaucoup fait pour moi depuis l'année dernière pour mettre en place ce label, cette label, et pour pouvoir me produire. Et Antoine, au fond du cœur, il s'appelle Antoine Marcoller, c'est mon manager en France, et il a beaucoup fait pour que je puisse avoir un deuxième album, et sur le plan national et sur le plan international, pour la mécénat, pour le label, pour tout ce que je vous fais faire et pour tout. Merci au fond du cœur, parce que c'est un Sénégalais qui devait le faire. Il y a des labels au Sénégal, ils ne l'ont pas fait et tu l'as pris. Malgré tout, tu l'as pris en toi, malgré mes caprices, malgré mes défauts, malgré mes vilains défauts, tu as pris sur moi. Donc toi et Abdou Gueye Kër, je vous remercie beaucoup au fond du cœur. Donc di wax gars yi ni album bi dina nekk international, mais dina nekk national aussi, dañ ko génnee. Bu dee loolu weesoo, dinañ génne album national, mais album international bi, pour bañ rek Sénégalais yi raté ko, dinañ ko génnee le 11 symboliquement sur le plan international.
Le 11 décembre.
Waaw, symboliquement dinañ ko génne, dina jaan nekk ci plateforme yëpp, mais dinañ ko génnee aussi sur le plan national pour ñi nga xam ni bëgg nañ ko fii nii. Mais nag dinañ leen defal album mbalax, incha Allah. Alé Dieng est de retour. Te it bu ma leen ne delloosi naa, ngeen xam ne delloosi naa.
Waaw, léegi defal ma ak.
Eva, fi gars yi bëgg a dem, fa laa bëgg a dem. Gars yi fi ñuy dem di jouer Pullman, di jouer Bercy, di jouer Grand Théâtre, mën nañ ko. Talent bu mu ngi fi. Te incha Allah dinañ fa dem.
Incha Allah.
Bu leen ko wanteer, bu leen ko wanteeroo, bu leen ko wanteer. Eva, mbëggeel ëpp naa jaay. Yow la, moom la, moom ak yow la, chéri boyo. Xale bi yow mooy sa genn wa, demal mu takk la, bul topp xaalis bi. Maa nga naw sa taar ba sanko, boo gisi ku la mën a yor yow seyal.
Linguère sëyal saa boo ci tolloo, ndaw day wees, jamonoy wëlbatiku. Kon sëyal saa boo ci tolloo, te sax warugar Eva wàllu goro ko gën. Kon xale bi sëyal saa boo ci tolloo, ni am naa oto, am naa xaalis, am naa kër gu rafet, loolu du sëy, ndax mbëggeel du jaay. Kon sëyal, yow demal sëy, yow gone gi sëyal saa boo ci tolloo, demal mu takk la.
Ndeysaan, waroon ngaa waxaale ci góor ñi ba ma duutaale baaraam. Jaw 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 borom suñu gan.
Waaw, di ko gërëm moom tamit bu baax.
Ba jaw xool.
Parce que il n'a ménagé aucun effort pour
Kooku mooy sama indo, mooy sama réalisateur.
Il n'a ménagé aucun effort. Ndeysaan.
Di ko wax ne ko nag waaw, góorgóorlul, sedd baa ngi ñëw.
Ba pare nit ku ba pare mu nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Yàlla na ko ñoom, parce que ñi nekk ci kanam rek la ñuy gis. Mais ñi nekk ci ginnaaw yor logistique bi, il faut ñu leen di woo, di ci woo nag sama événement bi, di woo sama mbokk yépp. Binet Faye, merci pour tout. Fat ki ne xollu, xam nga waa France yi, waa États-Unis, waa Suisse, Astu Ndongo, ñëpp rek, képp kuy def social ñu ngi lay woo ci événement bi. Yéen itam yaakaar naa ne bis ba da ngeen di ñëw.
Incha Allah.
Ngeen jël ko def ci reportage, gis handicapé yi ni ñuy blowee.
Bés bi suñu bés la. Macha Allah.
Ah, mu neex, ñu waxtaane ko.
Dinañ teew incha Allah. C'était tout pour votre émission avec Sista Eva ci Pello. Tey ma dalaloon na ki nga xam ne moo di Alé Dieng. Jox leen dig daje prochainement ci Sunugal 24. Waaye laata boobu dama leen di wax que ngeen abonné, activer seen cloche de notification, avoir suñuy vidéo à temps réel. Et merci de rester connecté sur Sunugal 24. Rendez-vous prochainement ci Pello lay doon ak Sista Eva beneen yoon et bye bye.
Baax na daal. Na daal. Na daal.